Histoire bi ñu leen di nettali tey nag moo ngi xewee Côte d'Ivoire, Abidjan, ci benn ville bu ñu naan Baka. Ville boobu nag, ku ko xam xam ni ville bi dafa bëri li nga xamante ne ni mooy ambiance, ba pare bokk na ci ville yi gën a xumb ci Côte d'Ivoire, ndax ville bu bëri ay nit la, ba pare ville boo xamante ne ni ville bu xat la, ndax oto yi dañoo bëri te tali yu yaatuwul noonu. Ci biir ville bi nag mu am benn chauffeur boo xamante ne nii moo ngi tudd Kasum, di benn chauffeuru minibus, di benn chauffeur boo xamante ne nii bokkul ak yeneen chauffeur yi nekk ci ville bi, ndax moom dafa wuuteex ñoom trop, parce que kii nga xamante ne nii mooy Kasum di chauffeur bi dafa réew trop, ba pare nu ko neex lay dawalee, du jox kenn cër, xamul nu muy waxee, xamul nu muy doxalee. Ba tax na loolu noonu mu doon def noonu yëpp, benn bis daf ko jural mbugal mu méttee métti. Mais balaa may ñëw ci histoire bi nag, maa ngi lay wax, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, nga like vidéo bi, mais aussi nga abonné ci chaîne bi, yokk ñu doole, activer cloche notification bi, comme ça bu ñu dugalatee beneen vidéo rek nga mën ko teel a gis. Let's go. Kasum benn jeune la bu yor minibusam ci Côte d'Ivoire, ci Abidjan, ci ville bu ñuy wax Baka. Moom nag chauffeur la, waaye chauffeur bu wuuteex yeneen chauffeur la, ndax respecté wul li nga xamante ne ni mooy code de la route, respecté wul ñi nga xamante ne ni mooy ay client am yu muy yëpp, ndaxte bus bi nga xamante ne ni moom la yor muy minibus bi daf koy surchargé ba mu fees dell, ba pare buy daw du daw ndànk, day daw ak excès de vitesse. Teg si ñi nga xamante ne nii ñooy mag ñi nga xamante ne nii dañoo handicapé wala ñu am problème mu mën a dox, bu ñuy wàcc sax du leen may ñu wàcc normalement, ndaxte balaa ñuy wàcc lay départ. Ba pare ku koy jéem a wax, di ko jéem a yedd, mu saaga la, daggal la, jéem a xeex ak yow wala mu jéem a xuloo ak yow. Ba si ñi nga xamante ne nii ñooy magi dëkk bii sax di ko jéem a wax dawal ndànk wala àdduna dina la yar, Kasum faalewul loolu noonu, ndax danga koy jéem a xelal sax mu lay reetaan, di la jéem a bàyyi si biir, ndax moom lu ko neex lay def. Ba pare dafa réew te assumé ni li nga xamante ne nii mooy réewandeem. Waaye nag comme li ñuy wax rek, àddina moom boo yarawul, àdduna dina la yar baa mu boole la ki mu lay yar. Tax na benn bis rek la doon daw ay kursam, di daal di daw daw, circulation bi demul, oto demul, oto dikkul, dafay obligé nag foofu nag commencé di temporiser ndànk-ndànk ndax mënul dem. Si loolu nag circulation bi, si la benn maire bu yalwaan daal di ñëw jege ki nga xamante ne nii mooy Kasum si otoom, daal di ko wax: "Sama doom, doomu may dara ndax mu mën a jënd lu ma lekk, soo ba tey lekkuma rek." Kasum daal di ko bëmax, puus ko fële, daal di ko tam li nga xamante ne nii mooy dëmm, ne ko: "Dëmm bi, nii rek ngeen di def, yoroo leen dara, nii rek ngeen di def." Daal di ko puus fële rek, meer bi daanu nag. Meer bi ba mu daanoo nag, ci la daal di xulli kii nga xamante ne nii mooy Kasum, xulli bu garaaw bët yi, ba pare daal di ko may tuuti ree boo xamante ne nii dafa mel ni ku ko lamsal tuuti rek. Loolu nag def na ko, waaye Kasum jëliwul. Ba circulation bi commencé dem nag, si la kii nga xamante ne nii mooy meer bi daal di wax Kasum kani: "Sa oto bii nii, Yàlla bu mu arrêté ti ba faw, maanaam oto bi Yàlla bu mu arrêté ti ba faw, même boo ko bëggee arrêté sax, Yàlla bu mu arrêté ti nag rek." Kasum reetaan ka kay, daal di xaaxataay, ne ko puusal fële, daal di départ. Ba mu déparé nag, foofu la mbir yi commencé tàmbali nag. Foofu noonu nag si la lu garaaw xewee si oto bi, ba Kasum sax comprendre lan moo xew. Ba oto bi commencé waa tegu si tali bi nag, tali bi libre, oto bi di daw di daw bañ egg si li nga xamante ne nii mooy ab feu rouge. Kasum dafa war a freiner, waaye ba mu freiné, oto bi taxawul. Mu freiné, freiné, oto bi taxawul. Mu bës frein ba sonn, oto bi taxawul rek. Mu daal di wax ki nga xamante ne ni mooy apprenti am, ne ko: "Wàccil nga xool lan moo nekk ci ginnaaw oto bi, ndax maa ngi bëgg a freiner ba sonn, mënul fexe ba freiner rek." Si la apprenti bi doon jéem a tijji li nga xamante ne ni mooy porte bi pour wàcc xool lan moo tax oto bi mënul def li nga xamante ne ni mooy frein. Ci la apprenti bi jéem a ubbi porte bi, mënu kaa ubbi. Mu tijji ba sonn, porte bi nanguwul tijjeeku rek. Mu daal di wax ki nga xamante ne ni mooy Kasum di patron am que ni: "Patron, oto bi, porte bi mënul tijjeeku de." Rek client yi commencé tiit nag, ndax oto bi mënul freiner, ba pare oto bi mënuñu ko tijji pour génn. Yee, problème commencé na am nag. Client yaa ngi yuuxu, Kasum mi ngi yuuxu moom tamit pour jéem a arrêté li nga xamante ne ni mooy oto bi, waaye oto bi nanguwul taxaw. Client yi moom ñu ngi jéem a yuuxu, di jéem a wax Kasum que ni arrêté oto bi balaa ñuy dee wala balaa ñuy mbëkk dara. Kasum moom mi ngi jéem a def le tout pour jéem a arrêté li nga xamante ne ni mooy oto bi, waaye oto bi nanguwul arrêté woo. Ci loolu nag ci la ki nga xamante ne ni mooy Kasum di tenter bëgg tourner à gauche pour jéem a freiner li nga xamante ne nii mooy oto bi, waaye ba tey oto bi joxewul dara, ndax oto bi nanguwul freiner, nanguwul taxaw. Yee Kasum nag instant yi jaaxle na nag, ndax instant yi nii mu ngi bëgg a freiner, mënul freiner. Ba tax na fi mu toll nii mooy commencé xool tali bi, di xool dëkk bi. Mu mel ni dëkk bi dafa changé si moom. Mu mel ni instant yi nii dëkk bi ak dëkk bi mu nekkoon bokkul. Bâtiment yi di commencé effacé wu, marché yi di commencé effacé wu. Kasum instant yi nii gisatul dara, ndax instant yi nii dëkk bi dafa changé si moom. Xol bi commencé dagg. Léegi nag li muy gis ci kanamam mooy ab tali kase, tali bu yaatu kase la gis kanamam ak ngelaw lu bari. Ci loolu nag ci la benn client daal di yuuxu. Ba mu yuuxoo nag ca la client ba seey. Ba mu seeyee nag kenn gisatu ko. Ci la Kasum commencé jaaxle, daal di yuuxu nde ne yéen kii seey na. Gaay yi taluñu ko. Ba si yàgg mu jekki saay beneen client yuuxuwaat. Ba mu yuuxuwaatee moom tamit kenn gisatul client boobu noonu, dafa mel ni lu seey. Kasim nag commencé na jaaxle nag. Fi mu toll nii moo ngi bëgg arrêté oto bi, mënul kaa arrêté. Ba pare client yi nga xamante ni moom la yeboon ñu ngi commencé di dem ndànk-ndànk te kenn xamul fan lañ jaar. Yee Kasum nag fi mu toll nii jaaxle na, ndax dem na nag ba commencé sàkku li nga xamante ne ni mooy ndimbal, di yuuxu naan: "Dimbali leen ma, ñëw leen dimbali ma, ñëw leen dimbali ma." Kasum nag tiit na fi mu toll nii, ndax xam na ni lii nga xamante ne nii moo xew si oto bi tey jii mosu fee am, te lii nii bu sàgganul tuuti da ñàkk li nga xamante ne nii mooy bakkanam. Ba tax na fi mu toll nii Kasum mu ngi tiit, mu ngi lox, mu ngi lox lox goo xamante ne nii lox gu metti. Si kaw lox googu nag si la daal di xool li nga xamante ne nii mooy rétroviseur am. Ba mu xool rétroviseur am nag daal di gis lu xaw a garaaw trop. Si la gestu nag xool li nga xamante ne nii mooy ay client am, gisu fa kenn lu dul benn mère boo xamante ne nii moo ngi toog ci banc bi si ginnaaw a ginnaaw, daal di ko xool ak xool boo xamante ne nii xool bu raglu la, xool bu doy waar la. Kasum nag fi mu toll nii moo ngi commencé jaaxle, ndax dafa mel ni mère bi nga xamante ne nii moom la jànni woon moo nekkaat ci biir oto bi. Si la ko mère bi daal di wax: "Lan laa la waxoon? Ne woon naa la sa minibus bi Yàlla bu mu mës a arrêté, te moo ngi nii instant yi nii yaa ngi koy jéem a arrêté, mënul fexe ba arrêté." Kasum nag mi ngi jéem a arrêté waat li nga xamante ne nii mooy minibus bi pour mu taxaw, gannaaw ba ko mère waxee loolu ba pare. Waaye instant yi nii frein yi mi ngi commencé dagg, bis baa ngi commencé teggetiku, mu mel ni bis bi dafay commencé di yàqu wala luy commencé loo xamante ne nii day commencé dem. Kasum nag fi mu toll nii jaaxle na torop torop, ba tax na moo ngi jooy jooy yu metti yoo xamante ne nii xam na ni fi mu toll nii dugg na si guuta goo xamante ne nii mënu see génn ba ilaa abadan. Ba tax na oto bi dafa mujjee dugg ci benn lëndëm goo xamante ne nii ba mu fa duggee ci lañ gëj a xam lu xew ci oto bi. Ba tax na koñ bi nga xamante ne nii moom la dugg, am na ñoo xamante ne nii buñ fay jaar dañuy dégg ay bruit li nga xamante ne nii mooy moteur, mu mel ni ab oto dafa nekk te alors que foofu noonu amul sax yoon, amul sax tali. Waaye dafa mel ni li nga xamante ne nii mooy nattu bi nga xamante ne nii moo dal kii di Kasum gannaaw ba ko maire bi defee li mu koy def, dafa mel ni moo des foofu noonu ba tey. Ba tax na ñi nga xamante ni ñoo dëkkee ci boor boobu noonu ñoo ngi expliqué ni dañuy tëdd ba guddi di dégg ay bruit oto, di dégg ay bruit moteur, dégg ay bruit yu garaaw, alors que ni foofu noonu amul sax oto, oto sax mënu faa ñëw. Ba tax na loolu jaaxal na leen trop. Kon loolu moo nekkoon histoire Kasum, di chauffeur bu réew bu xamadi bi nekk ci tali bi def lu ko neex, waaye ba mu dajee ak ki nga xamante ne ni mooy benn maire ba daal di ko jànni, ca la àddinaam commencé yàqu. Kon loolu noonu leçon la, ab jàngat la boo xamante ne ni ku ne war na see mën a jël jàngat, rawatina ñi nga xamante ne nii ñooy chauffeur yi, que ni tali bi yaru rek ak li nga xamante ne nii mooy fonk sa liggéey, respecté ñi la mag, def lu baax kese moo la siy génnee, te loolooy tax sax sa liggéey gën a avancé. Waaye boo bëggee def ñi nga xamante ne nii ñoo la mag moroom pare di leen traité ñu la neexee, mën nga see bañ a am lu la neex, te boobaa mën nga see bañ a am li nga xamante ne nii mooy sa njariñ. Bu fekkente ne vidéo bi neex na la, maa ngi lay wax nga j'aime vidéo bi, ça me ferait énormément plaisir. Mais aussi bul fàtte nga abonné ci chaîne bi, yokk ñu doole, comme ça ñu gën a sawar def yeneen vidéo. Nga activé cloche notification bi, comme ça bu beneen vidéo duggee rek nga mën ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo. Jaa ngeen jëf.